Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo, incha Allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha Allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar, incha Allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki internet yi Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay seydil wujud. Ginnaaw loolu, ni ñu leen ko waxee woon rek, li Olof Njaay di wax ne digga bor la, ñoo leen diggoon ne dinañu dellusiwaat fii ci kër seex bi, di kër Seex Ismaahil Ka, sàkku ci moom mu waxtaan ak ñun ci mbirum examen yi. Mbokk yi, xam ngeen ne jàng dafa métti. Nga jàng école, def sixième, cinquième, quatrième, troisième, mu 3 at, nga war a def examen, 3 jours, 4 jours yàqal la ko, loolu métti na. Waaye it nga jàng 3 at, war a def bac, xale yi seen tension yi di monter, seen yaay yi seen tension yi di monter, ñëpp tiit, am jaaxle, xale yi di jàng njàng mu métti métti, ñuy am ñëwent ci ñoom lool, macha Allah. Loolu moo tax nag ñu dikk ci cheikh bi, sàkkuwaat ci moom pour mu dimbale jaamu Yàlla yi lu baax ci examen yi. Mooy xale boo xam ne dafay def examen, loo xam ne bu ko defee rek sunu borom mën na koo dimbale mu admet, incha Allahu taala. Kon Cheikh Ismaïla, nga nuyoo ak bokki internet yi Saloum Asrar, incha Allah ñu dugg ci laaj.
Waaw, auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin ashraf almursalin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa radiyallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallama, wala hawla wala quwwata illa billah al ali al azim. Ya himmata alcheikh ihdari lana bi hada almahdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara fu ngeen mënti nekk, di leen ñaanal Yàlla Tabaski bi nga xam ne mu ngi waaj a jub si, Yàlla nañ fekk ci jàmm, dégg nga, ñu passé ko ci jàmm, ànd ak wér, ànd ak xéwal. Yàlla jàppandal ko daay, jàppandal Tabaski, dégg nga, teggi jafe-jafe yi.
Amin.
Ñi tawat, Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne tamit caabi da leen féete gannaaw, Yàlla delloo leen seeni bokk comme ni nga xamante ni noonu la gënee.
Amin.
Ñu ngi nuyu Saloum Lasrar, di leen ziyaara seen liggéey bu rafet bi ngeen di liggéeyal askan bi, bi ngeen di liggéeyal jullit ñi, bi ngeen di liggéeyal àdduna bi. Yàlla leen ci Yàlla fay.
Amin, amin. Jërëjëf Cheikh Ismaïla. Tey daal benn laaj lañ lay laaj. Xam nañ ne jot amul, jot amul. Léegi nag tànc nañ la, xam nañ ni itam yaa ngi teg sa bagage pour dem voyager. Léegi nag li nga xam ne moom lañ lay laaj balaa ngaa dem, lu mu gàtt gàtt rek nga dimbale internet yi ci waajur yu góor yi ak yu jigéen yi ak élèves yi nga xam ne ñooy jàng, loo xam ne ku ko def suñu borom mën na laa dimbale nga admis ci examen yi nga xam ne moom lañ jublu si, muy BFEM bi ak bac bi, incha Allahu taala.
Waaw, xam nga, Alhamdulilah, alquran moom lépp a ngi ci biir.
Dëgg la.
Yàlla moo wax ci alquran ne: maa faratnaa fil kitaabi min shay. Man Yàlla amul dara lu ma bàyyi te indiwuma ko ci biir alquran. Ñu ne am na benn tubaab bu musoon a laaj benn kilifa, laaj ko ne ko: Yàlla dafa wax ne bàyyiwu dara ci alxuraan. Léegi Paris, France, fan la ko Yàlla tudd ci alxuraan? Ak tam man Kuuka laa tudd, fan la Yàlla tudd sama tur ci biir alxuraan, comme Yàlla bàyyiwu dara? Mu ne ko Yàlla dafa wax ci alxuraan ne: sa nurihim daaral fasiqin, dinaa leen woon këru saay-saay yi, kàccoor yi. Mu ne ko mooy Paris, mooy France. Mu ne ko Yàlla wax ne wa tarakuuka qaa'iman, wa tarakuuka qaa'iman. Mu ne Kuukaa ngi noonu.
Kuukaa ngi noonu, macha Allah.
Waaw, mu ne tubaab bi daal di déedéet, daal di nangu. Kooku xakim la.
Hakim la, macha Allah.
Kon njàng dafa doon loo xam ne lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Dégg nga, sàkku xam-xam, Yonent bi nee na farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit, dégg nga, bu jigéen. Yàlla tagg na boroom xam-xam yi ci alxuraan. Dégg nga, shahida allahu annahu la ilaha illa huwa qaiman bil qist. Dégg nga, ba mu demee ba ci biir tudd na wa ulul ilmi qaiman bil qist. Dégg nga, boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy taxaw, dégg nga, ci li nga xam ne mooy maanu. Walladina utul ilma darajaatin.
Macha Allah.
Ak ñi nga xam ne man Yàlla jox naa leen xam-xam ci martaba. Wa allamaka ma lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima. Yàlla nee na ma xamal naa, man yonent bi maa la xamal loo xamutoon. Te kat xam loo xamutoon, mu ne loolu ngëneel la Yàlla bu màgg la.
Macha Allah.
Yonent bi sax, Yàlla dem na ba xot ne ko waxal wa qul rabbi zidni ilman. Yow Yàlla dolli ma xam-xam.
Waaw.
Kon xam-xam dafa doon loo xam ne lu am solo la. Xam-xam ci la lépp nekk. Benn woykat bu mag égyptien, ñu koy wax Ahmad Shawqi, tuddee ko Amiru Shuara, dafa wax ne bil ilmi wal maali yabni nnaasa mulkahum walam yubna mulkun ala jahlin wa iqlaali.
Wallaay.
Waaw, mu ne xam-xam ak alal ci la pouvoir yi di taxawee. Mu ne amul benn nguur bu taxaw ci kaw ñàkk ak réer.
Dëgg la.
Kon nguur ñi koy diriger dañu war a am xam-xam. Non seulement dañu war a am xam-xam, mais état, nguur bu amul xaalis du mën a dem.
Dëgg la.
Parce que dépense yi loolu laaj. Kon dañ ne xam-xam boo ko amee. Dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax Zeynul Abidin. Mu demee ci téere bu ñuy wax Adabu Dunya wa Diin, muy Jaafar, imaam Jaafar Sadiq, muy wax ak doomam naan ko: yaa bunayya alayka bil ilmi, in lam yakun laka maalun yakun laka maalun, wa in kaana laka maalun yakun laka zinatun.
Ndeysaan.
Waaw, yow suma doom, demal nga ut xam-xam. Mu ne ko boo amul xam, boo amee xam-xam, boo amul alal, xam-xam bi day remplacer place alal bi. Am na kër yoo xam ne amuñu woon dara, ñu ñàkk lañu woon, mais gannaaw xam-xam feeñ dafa tey dara ñàkk fa, parce que xam-xam mooy lépp. Waaw, mu ne ko nag boo jàngee, boo amee xam-xam, boo amutoon alal, xam-xam bi dina taxaw place alal, nekkal alal. Mu ne boo amee xam-xam, dégg nga, boo amutee, boo amee alal, boo amee xam-xam, xam-xam bi day nekk taaru alal bi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax boroom xam-xam, ku bëri xaalis te amul xam-xam, taar bi day des.
Day dëgg la, macha Allah.
Waaw, waaye nag boo amee xam-xam, am dara, dafay gën a nekk, day nekk taar ci yow. Dégg nga, kon nag xam-xam mu ngi noonu. Examen nag, moom la arab di wax ne indal imtixaani yukramul mar'u aw yuhaan.
Waaw.
Waaw, ci examen ci la ñuy tedd màggale nit, ci la ñuy wàccee nit.
Dëgg la.
Moo tax nit ki boo jàngee, léeg-léeg dañuy saytu li nga jàngoon, ndax mokkal nga ko wala ndax xam nga ko wala ndax takk nga ko. Loolu mooy examen. Bu ci tollee nag, nit ñi dañuy nekk ci stress. Doom yi te ñiy jàng ni ñuy nekkee ci stress, seen waajur yi itam noonu la ñuy nekkee ci stress. Waaye ñaan Yàlla amul lu mu mënul.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla amul lu mu mënul. Ñaan Yàlla amul lu mu mënul.
Dëgg la.
Ndaxte addu'aa silaahul mu'min. Alquran nag bàyyiwul dara. Soo demee ci biir alquran, am na aaya boo xam ne wa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Aaya bi li mu tekki mooy képp koo xam ne jox nañ la sa lettre ci sa ndeyjoor.
Waaw.
Mu ne kooku sa isaab day yomb, te da ngay ñibbi ci sa mbokk yi ànd ak mbégte.
Ànd ak mbégte.
Kon aaya boobu noonu aaya examen la. Waaw, Ay examen la. Képp koo xamante ni mën nga ko, wala ñu bindal la ko, incha Allah, boo ko defee nga koy raxasu, doo ko sangoo nag, di ko raxasoo, incha Allah, boo demee ci examen bi, Yàlla dana la defal ndam.
Incha Allah.
Am na beneen aaya mu ngi ci biir Alxuraan: wala yaatuunaka bi masalin illa ji'naaka bil xaqi wa ahsan tafsira. Waaw, Yàlla moo wax yonent bi ne amul benn masal, benn examen, preuve, épreuve bu ñu lay indil.
Waaw.
Man Yàlla lu dul dinaa la jox bu gën a fort. Dégg nga, te dinaa la ko leeralal ba mu leer.
Macha Allah.
Dégg nga, kon aaya boobu tam wax nañ ne képp ku ko def, bind ko ci examen, ñu bindal la ko ni mu ñu ko war a bindee, nga raxasoo ko. Soo demee ci examen bi tam, Yàlla dana la defal ndam.
Incha Allah.
Koo xamante ni tam mënuloo bind wirdu, ngay wirdu wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Mooy wa yanqalibu, nga ñibbi dellu, ila ahlihi, ci ay ñoñam, mu ñibbi ci ay ñoñam masruran, muy aji kontaan.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, kon nga koy wirdu 111.
111.
Waaw, wa yanqalibu ila ahlihi masruran baax na ci examen, baax na tam ci ku tukki, koo xamante ni mënta am dara pour ñibbisi.
Ah, maanaam koo xam ne tey.
Waaw.
Sëñ bi nag dugg nga fu am solo.
Waaw.
Ñaata nit ñoo càng Italie, France, Amérique, mënuñoo dellu si ndax ñàkk, kon loolu baax na ci ñoom.
Waaw, aaya bi moo ci gaaw. Wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Waaw, su fekkee ne ku nekk bitim réew la, su amee ku ko bindal, na ko bind 1111. Mu koy sikar 111 bés bu nekk. Bu ko defee, bu soobee Yàlla, dana am lu gaaw a gaaw, xéwal bu gaaw dina ñëw ci loxoom, mu ñibbi fekk ay bokkam.
Dëgg la.
Dégg nga, kon nag loolu mu ngi noonu, wàllu examen mu ngi noonu. Incha Allahu taala, ku ko jëfee, incha Allah, Yàlla dina la may nga admis ci examen bi, incha Allah.
Incha Allah.
Am ci ndam. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, kon Cheikh bi, xanaa li ñuy def mooy Saloum Asrar ñaan la benn benn boo xam ne ci mbirum cangat lay dox.
Waaw.
Benn muy cangat boo xam ne pour bayre la wala cangat pour wërsëg. Nga joxe benn tegtal bu gàtt rek, moo xam alam nasara la, moo xam yow daal yaa xam, lu gàtt rek nga may ko internet yi.
Waaw, juróom-ñaari fatiha daal. Xam nga fatiha moom, tur bi mooy liy ubbi.
Waaw.
Fatiha rek kese dafay ubbi. Waaw, fatiha nag nga bind ko juróom-ñaari fatiha. Aaya boo bind rek, nga bind alam nasara ba juróom-ñaari fatiha yi mot, nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tëjee ko julli ci yonente bi. Loolu nga ut parfum bu ñuy wax kaafin kaaf, nga def ko ci biir. Soo amee maanaam timin timin muy belwel ngeen, nga boole ko ci. Ah, njaq lu neex la de, ndaal bu neex la boo xam ne bu ko sangoo. Loolu la pulaar di wax memi mema.
Memi mema.
Memi mema. Memi mema. Boo ko laalee rek laal.
Laal nga.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi.
Waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, léegi yan kàddu ngay tëjee nag?
Waaw, kàddu yi may tëjee mooy Ñu ngi ñaanal Saloum Asrar ca kaw ca kanam rek.
ñaanal Saloum Asrar ñu dem ca kaw. Incha Allah.
Incha Allahu taala. Dégg nga, ku nekk ci liggéey, liggéeyal nit ñi, liggéeyal jullit ñi, di dimbale nit ñi, di leen génnee. Man farraja an muslimin kurbatan, farraja Allahu anhu kurbatan min kurbati yawmal qiyaama.
Wallaay dëgg la.
Képp koo xam ne fexe nga ba jullit génn ci jafe-jafe, kooku Yàlla dana teggil ëllëg ay jafe-jafe ci yawmal qiyaama.
Wallaay.
Yal na leen Yàlla dimbale.
Amiin.
Jàppale leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ci barke weer wu tedd mi.
Amiin, amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf Cheikh Ismaïla Ka. Kon Saloum Asrar mu ngi noonu. Ni muy def mooy yow mi nga xam ne da nga nekk France wala nga nekk Italie wala nga nekk Mauritanie wala nga nekk Espagne, Guinée, Gambie, fépp, Saloum Asrar mooy jël sëriñ bi indil la ko ba fi nga nekk, mu ne la kilifaa ngi nii, boo jokkoo ak moom mu fajal la sa soxla incha Allah, te yow doo déplacé, fi nga toog ngay toog. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu defal képp koo xam ne nii xoolaan na ñii nga xam ne ñoo jàll ci Saloum Asrar, jëflanteeg ñoom, Yàlla na aajoom faju bi jaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wasalaam. Kontaan nañ ci yéen de, yéen internet yi Saloum Asrar, te ñaan Yàlla tabaski bi nag kenn ku nekk li la ci jaaxal rek Yàlla ko suñu borom faj, muy xar yeeg, yére yeeg, dàll yeeg, dawlin gaag, pomme de terre jaag, soble saak, lépp lu aju tabaski rek Yàlla na ko Yàlla yombal. Ñu leen di jox rendez-vous nag ak Serigne Ismaïla, xam naa après tabaski lay doon incha Allah, mu dikkaat ak yéen ci beneen waxtaan bu am solo. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.